Bu yaatu tëj ci nit ñi foofu. Soo waxee dañu ne la mag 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 mag, mais mag mi ci lan la? Loolu dafa am solo pour ñu xam ko. Beneen bu ci des mooy dafa am benn problème boo xam ne xàmmeewuñ ko, mooy responsabilité góor ak droit wu jigéen. Dañ koy jaawale. Gis nga, droit wu jigéen la sa jëkkër sañse lu rafet, laal parfum bu seer, yow da nga ci am droit, yow jigéen ji.
Ban droit?
Jigéen dafa am droit jëkkëram di sañse lu rafet mu di ko xool. Loolu góor a ko ameel jigéen.
Dëgg la.
Nekkul ne rek jigéen, maanaam suñu société daf ko juutal, dañu foog ne yaa war a sangu, yaa war a defar parce que yaay jigéen. Yonentu waxut loolu, jàngalewut loolu. 22 mbir la jàngal góor ci biir këram. Bi ci njëkk mooy del 22.
22. 22.
Benn bi mooy del woowee sa jabar tur bu neex. Sofia nga tudd, takk naa la, mun naa la wax Aïcha suma dund, parce que Aïcha daf ko daan woowee Aïcha yaay suma dund.
Ndeysaan.
Kon sirnoowu jigéen, waxuma aada, dama ne yonantu def na ko këram. Góor gu ko defut doo gentleman, yow da ngay xaar.
Waaw.
Mu ne.
Góor gu joxul sa jabar surnom, Cheikh Ahmed Cissé mu ne doo gentleman, da ngay xaar.
Da ngay wér.
Waaw, da ngay xaar, you have to wait there.
Gambien loolu la ñu wax.
Waaw, so deuxième bi.
Papa, yaa ngi dégg. Il faut un petit nom pour les femmes, quoi.
Waaw, d'accord ma.
Non, damay wax rek pour nga xam, pas pour nga bokk de instant fu mu nekk dafa baax.
Am na ñoo xam ne ca kaw la ñuy toll naan la
Baal ñu rek, baal ñu rek, xaar ñu.
Waaw, mais ñoom doon may laaj su ma bëggee tontu ñu
Sophie Gueye, kër gi di riir.
Laaj ah non, non, laaj ma la, dama la doon wax ba xam fàttee nga, ba xam yaa ngi.
interrompre ma. Papa, ndax yaa ngi may dégg? Maa ngi koy dégg, maa ngi koy déglu,
Mu ngi si premier point bi.
Waaw.
waaye déggaluma ko,
Ay chouchou, ay bébé.
Waaw, d'accord, amul problème. Léegi bàyyi ñu yeggale,
sañuma ko.
Ok.
22 la ñu nekk.
Prospère, sañuma ko.
Mu ne la.
Maa ngi koy dégg, maa ngi koy déglu, waaye déggaluma ko.
Waaye
Chouchou bébé.
Waaw, déggaluma ko. Du sama sëriñ, du sama sëriñ,
Mu ne ay ñuy wax ay chouchou bébé.
Njaay ak Kaja mu leen di wax ay yeneen.
Waa kii chouchou kee bébé.
du sama sëriñ.
Mais li muy wax lu sootee lu sa.
Akay dama lay wan Sofia daf ma ne ndax yaa ngi koy dégg papa?
D'accord, nañu dem.
Ma ne ko maa ngi koy déglu, maa ngi koy dégg,
Papa, xaaral rek, bul yaa xamtee tontu.
Waaw, doo bàyyi.
waaye déggaluma ko.
Ah.
Lu tax?
Waaw, ndax ab sëriñ mooy ki la doy. Loolu day
D'accord.
Moom du sëriñ.
loolu mooy sëriñ.
D'accord, ok Cheikh, ñu
Premier point.
Waaw, loolu mooy sëriñ.
bàyyi la nga continuer premier point.
Ab sëriñ mooy ki la doy.
Waaw, kon
Nga ni borom kër bu nekk war naa wutal un petit nom pour sa femme.
maanaam suñ problème bi ñu am, suñ ko seetloo, suñ sëy yuy gën a gaaw a tas yu
Déggaluma ko de.
Waaw.
jullit yi la. Soo demee nga xool taux bi ci sëy,
Lu tax?
Waaw.
sëyu jullit mooy gën a gaaw a tas, tasin baay gën a ñaaw, parce que dañu jaawale aada beeg diine bi.
Lu tax? Ci naka?
Ndeysaan.
Ci naka mooy diine moo fi fekk aada. Waaye dama la bëgg a wan ne ñun suñ Sénégal bi, responsabilité sëy yëpp 90 yi jigéen leen ko jox.
Waaye am na aada jum fi ba de moom diine.
Te pourtant non.
Am na aada jum fi ba de.
Wax naa ne yonantu jàngal na góor ñi 22 mbir pour kër neex.
Yaa ngi woon ci benn bi, ñëwal ci ñaareel bi.
Bi ci jiitu mooy da ngay ooyee sa jabar surnom bu neex. Ñaareel ba mooy da nga ko war a dimbale ci liggéeyu kër gi, te moom daf ko daan def, daf daan sang jabaram ba ci weeru koor. Soo demee ci Buxaari 1941 addis bi, loolu la yonantu wax, juróomi addis. Daf daan sang jabaram weeru koor.
Waaye jamono yi bokkul. Waaw, jamono yi bokkul.
Toog naa fii wax ko,
Donc léegi
Cheikh, foofu baax na.
mu ne ma dafa araam.
waaw, donc ndax léegi suñ société,
Ma ne la dafa mënoo maa sosal.
Araam. Ma yaa ko waxoon fii.
Mënoo maa sosal.
Ma ne la ñu sangu, mu ne dafa araam.
Mënoo maa sa ah yow yaa ne ñu bokk sangu.
Papa, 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 xaaral, papa, xaaral rek,
Waaw.
Waaw, ñu bokk sangu.
xaaral. Cheikh, demal, ñëwal ci troisième point.
donc tey su imaginel tey man ma am jabar di ko sang ci société bi, tey lu ñuy wax
Parce que 22 la, dafa xaw a bëri.
Da nga ko ragal.
yambar la, dafay sang jabaram.
Yambar la.
Yonentu daf ko daan def, te ci weeru koor la ko daan def.
Yeggaleel troisième point.
Donc beneen bi ci des mooy su feebaree, yow yaay premier docteur am.
Sa jabar bu feebaree.
Ci wax bu neex dafay faj. Nit dina feebar nga ne ko démb gént naa nga dund, mu kontaan ba wér. C'est possible, parce que sentiment doomi adama mooy premier médicament.
Ndeysaan.
Mun nga jot naqar rek sa tànk bañ. Kon lu ñuy wax first aid en anglais mooy sa jëkkër.
Mooy sa jëkkër. Waaye muy wasin nga ne ko takk naa ñaar.
Beneen bu ci des mooy ñaawteefam nga nëbbu ko.
Ndeysaan.
Sa jabar du def erreur rek nga wax ko ci mbedd mi, musiba am na. Benn mu féeteerlu mooy maa tey maa ko def, wala mu am kersa ba gaañu ne mbedd mi yëpp xam ne ne lu bon la def. Te pourtant première réaction nit du lum tey. Mun nga toog rek ay baal leen ma, baal leen ma, boobu tey woo ko. Moo tax islam jéggal la première xool, parce que doo ko tey, nit rek nga. Donc sa jabar erreur bu mu njëkk a def, bàyyil mu sedd, ak lu métti métti, bàyyil mu sedd bi ñaar nga war a bàyyi, nga mel ni gisoo wala nga yeddu ko. Balaa ngaa ko wax nit ñi day fekk mu sës.
Ndeysaan.
Mooy ñaan nga Yàlla, diisoo nga, waxtaan nga. Te pour nga wax ko ci côtéem, da nga koy wax yow sa côté ngir suturaal ko.
Donc su loolu passé.
Waaw, su tëyee nag, soo ko woyee sa bopp ngir suturaal ko mu të.
Non, xam nga islam daganal na dóor.
Waaw.
Dagan na.
Waaw.
Waaye dernière la, mooy su pexe ñàkkee.
Waaw, léegi soo dóoree nag te la ngay faj-faj.
Danga may bàyyi ma continuer ci li ma doon wax.
Ñëwal ci cinquième point bi.
Donc.
Ah non, nanguwul tonton, mais waroon na egg li fii de. Soo dajee ku dëgër bopp koo xam ne yedd nga, woo nga cib néeg, waxtaan nga, laaxan nga ko ay mbokkam, dóor nga. Léegi lan la fa lislaam santaane?
Non, xam nga tey léegi neen wax ne.
Damaa laaj rek.
Waa, moom laa lay tontu. Léegi neen wax ne def nga lu la Yàlla wax yépp, sa jabar changé wul, daganal ne na nga fase ko, nga wut keneen, mu wut keneen. C'est très simple.
Waaw, loolu laay laaj.
Ay ci cinquième point bi.
Moo gën ngay gën a humilier di gaañ. Wax nga ba sonn, ñëpp dajee neen mënul sotti.
Waaw.
Faseel mu dem. Am na ku ko àttan.
Waaw, loolu laay laaj. Loolu laa laaj.
Lu diis jigéen nu mu diisee ci yow rek, am na ci comme oyof.
Waaw, am na ku ma
Donc da ngay dem nga gis ne beneen bi ci tegu mooy doo ko jaxasee ki, maanaam doo ñàkkee teggin ay kilifaam. Jigéen mun na la nopp baax ci yow lool, nga ñàkkee teggin waajuram mu bala, wala mu tontu la loo xam ne xaaroo ko ci moom.
Dëgg la.
Jigéen ak góor bi la jural jabar, da nga leen di respecté, fonk leen, jox leen cër. Mooy say goro.
Mooy yoon ab gor. Waaw.
Si loolu la aada ñëwee nag bay waral suukari koor. Su ko defee ustaas toog da dafa xaraam, teraanga la rek. Suukari koor munoo see suukar weeru koor yi ba mu jeex.
Ah, araam.
Waaye geste de teraanga la.
Mais araamul.
Al ikraamu laa yaruudu, munoo ko delloo, dafa dagan, waaw.
Araamul. Waaw, am na ñu wax ci plateau bi daal di ne suukaru koor.
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax. Xam nga tey concept dagan ak xaraam dafa sori, mais su lay yonantu ne fonkal say goro, et c'est normal, xel nangu na ko. Parce que ki jur doomam ba nga gis ko bëgg ko, mu lay yóbbu sixième continent war la jural doom, normalement boo amee jom fonk ay waajuram.
Waaw, ba ci suukaru koor laa wax. Dama ne kiwul, araamul.
Donc fonk.
Nee na ki lay yóbbu sixième continent
Ñëwal sixième point.
Man xaw ma li muy wax,
ak septième continent. Ah
Ah non,
xaw ma loolu.
ah
man tamit papa.
Non, man waaw, yow xëy na xam nga loolu.
non, xamoo ko.
Non, déet, maag yow a yem de.
Ñëwal ci sixième point bi, Cheikh.
Xaw ma sixième continent ni yow du ma ko nangoo xam.
Donc tey fonk sa waajur yi jabar dafay neexal sëy.
Am njàngale nee nañ soo ko dee def, donte konte wattu nga alxuraan, nee nañu lu mu leeree bàkkaar amu ca.
Ya
Noo ko mën a jàngalee pour doomu aadama yii lay seetaan?
Comprendre.
Sixième continent.
dëgg la.
Waaw, yow ñëpp xam nañ luy sixième continent.
Ah.
Xaw ma ko, xaw ma ko, mais xaw ma ko.
Bul ko xam. Waaw, ñun xam nañ ko. Ma ne continuer, ñun xam nañ ko.
Après daal la ko expliquer yegg.
Demal.
Papa, xoolal.
Waa
Suñu
Ah, xam nga ko yow.
Bu
paree naa la ko expliquer.
Après ñu expliquer la rek.
émission bi jeexee ñu wax la.
Yow xam nga ko.
Waaw, ñun ñëpp xam nañ ko.
Ñun ñëpp xam nañ ko.
Non, man maa ngi sa ginnaaw, damaa làqu sa ginnaaw, xaw ma man tamit.
Waaw, xaw ma ko. Waaw, bu ko waaw, xaw ma, waaw, man xaw ma.
Léegi sax dixième continent la.
Kii.
Ah.
Wallaay xaw ma.
Yow yeggaleel, Cheikh.
Maanaam tey jigéen mun na am lu ko naqari ci yow lu bari, nga fonk waajuram yi, mu am lum la rusal, parce que waajur dafa neex.
Dëgg la.
Donc yii nii yëpp suñ ko xoolee, dimbale sa jabar ci sang xale yi, dimbale ko ci jàngal ko ci diineem, dimbale ko ci encouragé ko bu tayalee, mon amour doo jóg ñu julli, papa xaaral bul dóor, naxlantelal, même bu waxtu bi tardé mu julli ko moo gën mu ñàkk ko julli wala ngeen xuloo.
Islam teggin kase.
Donc négociation yi yëpp islam wax góor, bu ko góori Sénégal nekkoon duñ xas jigéen ñi.
Wallaay ndeysaan.
Fasay lu bari.
Waaye da ngay judd duñ la jàngal sëy, dañ la naan takkal becco toggal. Jigéen ñi Sénégal yëpp mun a togg, ñëpp a xam nu ñuy takkee yëpp, waaye
Yeneen point yi garde ko de, yow fi nga nekk nii baax na, développé ko ma dem ci Prospère.
xamuñ seen responsabilité fu leen islam may. Góor day jéggati ak jigéen sa te ji nga dem sa yaay mu ne la muñal, mais lan nga war a muñ? Yabaate kenn du ko muñ.
Ah, kon loo koy sant?
Dama ne yabaate moom waruñ koo muñ.
Waaw, yabaate kenn du ko muñ, may la loo koy sant? Waaw, loo koy sant?
Maanaam képp ku la yab,
Waaw.
Lan mooy yebaate?
yabaate mooy suma àq nga fekk ma ci ba pare jàpp ne yaa am dëgg, looloo yabaate.
Lan mooy àq ja?
Nga war a toog fii ma ñëw ma ne la jugal, dama la yab, waaye boo jógee da ngaa ñàkk bopp, parce que foofu sa place la.
Ah, ci sa non, si man borom kër laa wax. Ñu ngi ci borom kër ak soxnaam.
Dëgg la.
Waa ci laa nekk nii ba tey.
Nekkoo ci individuellement.
Exemple la doon joxe rek.
Non, exemple laa doon joxe. Xam nga tey waa d'accord,
Déedéet, non, borom kër ak soxnaam loolu amu ca, te moom mi ngi ci borom kër ak soxnaam.
Ok, borom kër ak soxnaam
waa d'accord, léegi ma wax la,
Waaw.
yabaate amu ca.
ma wax la tey pour ma wax la, borom kër warul fekk jabaram, jabaram toog, mu fekk ko fam toog.
Waaw. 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 Waaw.